ETS Fara Mendy et Frères, di yëngu ci wàllu BTP ak voilà, ak yëfu assainissement, jaay tout matériaux, ak tamit voilà, di def adduction d'eau, maanaam fu ndox manqué ñu indi fa, fu tëli baaxul tamit ñu def ko fa, fu tëli amul ñu def ko fa. Après voilà, fu kër amul ñu samp ko fa, fu kër gën a complexe tamit ñu samp ko fa. Mooy ca ndox la nekk, fu mu mun a nekk ñu ngi ci, pare nañu pour voilà, pour relever défi yooyu ensemble ak nit bi ma doon ak nit ñi may àndal ak Sénégal nga xam ne tamit moom may occasion pour ma mën a exercer wu. ETS Fara Mendy et Frères entreprise familiale la, maanaam man rakk laa amoon ab mag bu ma gëm, boo xam ne saa bu waxoon dara daa doon gis ni ba ñu nekkee xale am na ku kenn ci ñun amoon na lu mu wax, lu mu mënoon par rapport ak ñeneen ñi. Après mu coaché ma ci loolu, ma jóge fii nekk ndaw dem tugal. Après benn instant ci sama dund nag, man ne pourquoi pas li ma nekk fii di defal tubaab yi, pourquoi pas ma mën ko dellu réew ma, defal ko waa réew ma.